Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi arrahmani irrahim wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad. Falishaaciri Abdilqadir Siis ayyadahu abadan bi nasrihi almaliku alquddus hadihi alqasidatu almutarrazatu bi xurufi qawlihi subhanahu wa taala laylatu alqadri xayrun min alfi shahr. Li xayri ummatin altawfiqa warrashada bi laylati alqadri qad qaada alladi ubida yaxya biduni mamaatin qalbu mujtahidin qad qaamaha muxyiyan awqaataha bihuda lana almawaahiba fiiha allahu qaada ridan wa minnatan karamullahi alkarimi bada hi laylatu alqadri xayrun fi sawaabi lana min alfi shahrin lada man lam yazal samada tartiluka zikra fiha ya murattilahu xayrul ibadati fiha qara'hu mujtahida ila ilahi tadarra wad'uhu wa qul allahumma anni afu ya dhal afwi wajtahida liman yuqaamu lahu fiha qum nujaba xaazu rida bilqiyaami tlub ridan xalada dum fi ijtihaadika fi l-ashri al-awaaxiri ya axi iltamisha iltimaasan laazimi aljalada rabaaxu man qaamaha lillahi muxtasiban yuniiluhu xayra xusna samma wa zayada xasaa'isu leylati algarraa'i yacjuzu an ixsaa'iha man yacuddu alxayru qad wujida yanaalu man qaamaha bil ixtisaabi mazaayaha allati man xawaaha yaxtawi ragada rum fadlaha fi llayaali alcashri jumlatiha qum waqra'i zikra wad'u llaha la taxida musabbihan kun wa xamdil hayli lijtahidan mukabbiran xawqi lizkur rabbaka al ahada naylul mawaahibi fiha duna mafsadatin muyassarun faltamis fiha almuna abada in tajtahid saaxi fiha fi lcibaadati min mawlaaka taxwi alcataaya xaa'izan madada li ummati almustafa arrahmanu qaada bila shakkin mawaahibahu faazu bima wacada faazu biwacdi alkarimi albarri faddalahum da'ban ala umami alaxyaari hum sucada shahra alsiyaami lana qad qaada faddalana wa laylata alqadri fattafdilu baana bada hudaahu ummata xayri alambiya ittabicu fahuwa alhuda tabiqu tacliimahu rushada ramma alkarimu lakum axwaalakum fathiqu bihi wa sallu ala man kulluhu xumida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaar bi Sëriñ Muhammadul Muntaqa mi nga xam ni moo fi toog jotaayub Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, di ñaan suñ borom subhaanahu wa taala gën a guddal aw fanam, gën a wéral aw yaramam, ba mboolem naal yi nga xam ni am na ko ci liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ci lislaam ak jaamu suñu borom subhaanahu wa taala ci jëriñ mbindeefam yi, suñu borom tabaaraka wa taala defal ko ci lu kawe njortam. Di jaarale nuyoo bi ci moom mu jëm ci mboolem njabootu Cheikhul Xadim gépp ak mboolem taalibe yépp. Niki noonu di nuyu ak a ziyaar mboolem kilifay diine yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi te amuñu benn yitte lu dul taxaw diine ji ñoom ak seenu njaboot. Di ñaanit ñoom kenn ku ci nekk ci ñoom rek suñ borom subhaanahu wa taala fi nga féete ci diine ji rek la nga ko fay liggéeyal mu defal la ci ndimbal tam ànd ak fan yu gudd, yaram yu wér, ay wërsëg yu barkeel te yaatu. Niki noonu di nuyu mboolem mbokki jullit ñi te di leen ziyaar, di jokk ci ñoom mbokku lislaam gi, di gën a feddali suñu ziyaar ci ñoom nag ci weeru barkeel wi nga xam ni fi ne mi ngi toll ci tàggoo di weeru koor, ñu toll ci fukki fan yu mujj yi. Fukki fan yu mujj yooyu nga xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ni kuy seet laylatul qadr nang ko ci seet, rawatina guddi yi nga xam ni dafa tóol. Ci loolu nag lan indee sun xasida gi nga xam ni ñu ngi ko tënkee aaya bii di laylatul qadri xayru min alfi shahrin. Ma wax ni qad qaada wommat na alladi yàlla mi nga xam ne ubida jaamoos na ko bi laylatil qadri ci laylatul qadr li xayri ummatin ñeel xeet wi nga xam ni mooy ngën ji xeet di xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. At tawfiqa suñu boroom defal na leen tawfiq ci guddig laylatul qadr war rachada ak jubug mbir. Mani xeet wi nga xam ni mooy xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni suñu boroom subhaanahu wa taala moo leen tànnal boppam, wax ci ñoom ni kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Nga xam ni ba suñ borom subhaanahu wa taala dalee yónni ay yonent, yonent yooyu mu leen di boole ak seeni xeet. Booba ba léegi amut wenn xeet woo xam ni mel na ni xeetu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu nag di cër bu rëy, di jagle gu rëy goo xam ni suñu borom subhaanahu wa taala daf leen koo defal, waaye nag ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom daal dafay mel ni la al imaamul Busayri wax rek: lamma daa allahu daaina li taatihi bi akrami rusli kunna akramal umami. Bi nga xamante ni ki nga xam ni moo ñu woo jëme ñu ci topp yàlla di yonent yàlla Muhammad di suñu yonent, bi ko yàlla wooyee wax ko ni ko yow yaay ngën ji yonent, ca loola tamit ñun aw xeetam ca la nekkee di ngën ji xeet. Kon nag muy xeet woo xam ni suñu borom subhaanahu wa taala daal buñ ko mënoon wax dañuy wax ni daf leen a beral loxo ci weeru barkeel wii nga xam ni sédd na leen ko ak guddi gu barkeel gi nga xam ni moom la leen ci defal, ni ko Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu di waxe: Man xassana bi ramadana xubba wa laylatil qadri fa ni'ma rabba. Moom suñu borom subhaanahu wa taala daf ñu jagle weer wu barkeel wii di shahru ramadan al mubarak, daf ñu ko jagle, dellu ñu defal geneen jagle ci biir muy guddig laylatul qadr. Kon ma ni moom laylatul qadr yaxyaa dana dund bi duuni mamaatin ci ludul ak dee, qalbu mujtahidin xolub aji farlu joo xam ni qad qaamaha taxaw na guddig laylatul qadr googu, muhyiyan di aji dundal awqaataha ay waxtoom bi huda, waaye nag mu dundale ko ci ak njub. Dundal ko ci ak njub nag dara jiituwu ca jàng alquran mi nga xam ni suñ borom subhaanahu wa taala moo wax ni shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Ma ni kon guddi googu di guddi laylatul qadr, li tax ñu war koo fonk te ba ko xel lool, day guddi goo xam ni dafa bokk ci guddi yi nga xam ni képp koo xam ni bàyyi nga ko xel, sàmmonte ak moom, dundal ko nanga ko war a dundale, farlu ca jaamu ca yàlla, taxaw ci ay waxtoom ca guddi ga, dundal ko ci jaamu yàlla, ci julli, ci jàng alquran, ci zikkar ak yamel noonee, incha allahu taala suñ borom dana la jox xol bu dund bu yëg yàlla boo xam ni deetul dee ba mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni nii taxaw nga guddi gii di guddi laylatul qadr, nga taxaw ko dundal ko ngir yàlla ci julli, ci jàng alquran, ci sàbbaal suñu borom, ci zikkar ak yanamel, ne suñu borom subhaanahu wa taala dana la jéggal la jiitu ci sa bàkkaar. Ma ni kon xaada wommat na fiiha ci guddik laylatul qadr googu allahu yàlla lanaa ñeel ñu almawaahiba ay mayam, ridan ci kaw ngërëm, wa minnatan aku mbaaxe ak xéewal, karamullahil karimi. Kon tedd ngeeg suñu borom ak teraangaam moom may aji tedd ba daa feeñ na. Ma ni guddi la goo xam ni moom guddik laylatul qadr suñu borom subhaanahu wa taala daf ñu ciy wommatal ay mayam, daf ñu ciy wommatal ay xéewalam. Am na benn boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Ashur, ma ngay wax ca tafsiram ba bam egsee ci suratul qadr, Nee na wa kam fi laylatil qadri min barakatin lil muslimina jamiihim fi diinihim wa fi dunyaahum, wa laalla tilka al baraka tasri fi shu'unihim alsaaliha, fa man uutiya min nuuriha sara dhalika annuuru tilata alaami fa asbaxa fihi ta'yidun min Allahi subhanahu wa taala, wa kaannahu yasiru ala sirati llahi almustaqim muqtabisan min nuuri laylati alqadr allati uutiyaha li takuna zaadahu fi laam. Ibnu Ashur nee na bari na ay barke yoo xam ni jullit ñi dañ koy am ci guddig Laylatul Qadr. Mu ni barke yooyu nag am na ca yoo xam ni dañ koy jariñoo ci seen wàllu diine, am na ca yoo xam ni dañ koy jariñoo ci seen wàllu àdduna. Mu ni dafa mel ni daal barke boobu nga xam ni suñ boroom daf koo defal jullit ñi ci guddig Laylatul Qadr, barke boobu dafay rayaat ci seeni ci mbooleem seen mbir yi nga xam ni mbir yu yéwén la, mbir yu baax la. Nga xam ni képp koo xam ni joxees na la ca leer googu ak barke boobu nga xam ni suñu borom tabaaraka wa taala mi ngi koy séddale ci Laylatul Qadr, loolu dafay daa di feeñ ci say mbir ci at mi yépp. Nga xam ni leer googu dafay ànd ak yow, nga xam ni dafay doon loo xam ni dafay mel ni daal ak dëgëral la goo xam ni dafay tukkee ci suñu borom subhaanahu wa taala. Nga xam ni ca kaw loolu la nit ki di mën a jaare ci yoonu suñu borom subhaanahu wa taala wu jub wa, nga xam ni dafay niitu ci leeru Laylatul Qadr googu nga xam ni joxees na ko, nga xam ni dafay doon ab yóbbalam ci at mi yépp. Kon Laylatul Qadr mi ngi noonu, ay barkeem li ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am kenn xamut nu mu toll. Moo tax ma ni hii moom daal Laylatul qadri mooy guddig Laylatul Qadr, xayrun moo gën fi sawaabi ci ab yool lanaa ñeel ñu, min alfi shahrin ci junniy weer yoo xam ni guddig Laylatul Qadr nekku ca, la daa man fa Yàlla ma nga xam ni lam yazal dañul samada di kilifa ga ñëpp di jublu ci seeni aajo. Ma ni kon Laylatul Qadr mi ngi noonu, ni ñu ko suñu borom tabaaraka wa taala waxee rek, wa huwa asdaqul qaa'ilin, Laylatul qadri xayrum min alfi shahrin. Laylatul Qadr daal moo gën junniy weer. Junniy weer nag day tolloog 80 at yu teg. Kon xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ku ne xam na ni xeet yi leen jiitu da nga daan gis ñoo xam ni dañuy dund 1000 at, am na ca ñoo xam ni dañuy dund 900 ba 800 ba 400. Dundu doomu aadama di gën di wàññiku ba ni nga xamante ni moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam le ne ni dundu aw xeetam mi ngi ci diggante 60 ak 70. Léegi nag ci loolu la suñ borom subhaanahu wa taala baaxe xeet wi nga xam ni seeni fan du gudd lool, ndax fi mu ne nii képp koo xam ni wàcc na liggéey ñu ni ñaata at la am, ñu ni 80 at la am, loola day doon loo xam ni wax dëgg Yàlla day rëy lool ci ñun. Dañuy gis ni daal kii dem daal Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem te yërëm ko, waaye nag gàttul aw fan. Te loola daanaka boo ko xoolee ca xeet yu njëkk ya, daanaka loola day fekk ñoom ci seenu ndaw sax la ñuy nekk. Ndax ñi ngi nettali ni yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam boobu mu defee nam def xërëmi gaaya, bindikee di laajte ana kan moo def lii, bi ñuy wax naan sami'na fatan yazkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim. Ah, déggoon nañ daal seen ngóor daal benn waay daal seen kem soo xam ni daal daan na taxaw fii di menacer Yàlla yi. Kon nag lu mel nii bu amee jombul moom moo ko def, nga xam ni ñoom fatan lañ ko tudde foofu. Waaw, seen ngóor, te nee nañ booba daanaka 60 atam teg na. Nga xam ni at ya nga xam ni ca la nit daan toll ca xeet yu njëkk ya doon gone, ñu jàppe ko gone ci seen biir. Léegi fii tey jii képp ku egg ci at yooyu yow yaay doon ki nga xamee ni dañuy gis ni kat mag mu ñor xomm nga. Loolu nag moo tax suñu borom subhaanahu wa taala baaxe xeet wi di xeetu yonent Yàlla Muhammad guddi googu nga xam ni lan cay am day gën ci ñoom ci tiyaaba dundu 80 at yoo xam ni lépp da nga ko jeexal ci jaamu suñu borom subhaanahu wa taala. Noonu ñu koy nettalee ci sallallahu alayhi wa sallam bi muy waxtaan ak saxaaba yi ci ñenn ci banu Israil ñoo xam ni suñ borom may na leen ay fan yu gudd yoo xam ni lépp dañ ko def ci liggéeyal suñu borom subhaanahu wa taala ak jihaad ci yoonu Yàlla. Loolu doon lu rëy ci saxaaba yi, waaye nag suñu borom subhaanahu wa taala ci ak mbaaxam jox leen guddi goo xam ni moo gën loola ca ñoom. Maa ni nag guddi googu dafa am nun ko war a dundale.
Dafa am nu ko jullit bi war a jàppe, nga xam ni day doon lu am njariñ ci moom. Bu ko defee bari na ay mbir yoo xam ni fi mu ne mi ngi ciy xew, ñu di ko def, waaye nag war nañoo fexe ba dëppale ko ak na nga xam ni nii na la gëne, ndax jaamu Yàlla doonut loo xam ni nit ki day seet yoon wa ko neex rek mu fentu ko jaare fa jaar ca, waaye day seet la nga xam ni moom lees ko tànnal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax dani man qaama laylatal qadri, ku taxaw guddig laylatul qadr, taxaw googu nag weesu wut julli, jàng alquran, def ay tasaabiix, zikar ak yani mel. Léegi nag da ngay gis ay mbokk yu baax yoo xam ni ci seen yéene ju rafet ak bëggoon rek jullit ñépp mën a jot ci ngëneelul guddi googu, dañuy wut ay barab yoo xam ni dañ fay daje. Bu ko defee dajale fa mbooloo. Léegi nag mbooloo moomu ñu fay dajale tamit dafa bokk ci li leen mat a xamal ni guddi gi doonut guddi seetaan, maanaam du doonut guddi goo xam ni nit ki dafay sañse ñëw toog ci tànt rek toog di seetaan, nga xam ni moom du tudd Yàlla, du def dara. Mën naa am sax la muy nekk ca tànt ba mooy reetaan, coow ak seetaan. Bu ko defee mbokk yooyu nga xam ne ñi ngi taxawee jëf yu mel noonu, bokk na ci li nga xam ne tamit dina am njariñ ñu fexe ba tënk ñay ñëw ca barab yooyu ci loo xam ni daf leen di amal njariñ, waaye mu bañ a doon rek jataay yoo xam ni jataay yu wettilikoonte lay doon ak nekk ci loo xam ni wax dëgg Yàlla bu ca tiyaaba amee tamit mënoon naa gën a duun. Bu ko defee loolu ñu ba ci xel, fexe ba mbooloo yi ñëw ci barab yooyu ñu tënk leen ci ak jaamu Yàlla, waaye mu bañ a toog rek, mu bañ a doon toog rek di seetaan. Moo tax ma ni tartiilu ko sag jàng ak zikra alquran fiiha ci guddig laylatul qadr, yaa murattilahu, yow ma ko cay jàng, xayrul ibadaati, moo gën ci xeeti jaamu Yàlla yi ñuy def fiiha ci guddi googu. Iqra'hu, kon na nga jàng alquran mujtahida, ngay aji farlu. Na nga xam ni daal lépp loo def ci jaamu Yàlla ci guddi googu defoo ca lu gën jàng alquran. Jàng alquran ja nag boo ko mënee def ci biir julli moo gën, boo ko mënut it teel sab jukkib alquran nga jàng ca la nga man. Ku ko mënoon sax jàng alquran yépp ci guddi googu lu am tiyaaba la. Waaw, ndax bari na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne nii daan nañ ko def. Waaw, ndonte nag sax na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni alquran bu ko kenn jàng ci lu yées 3 fan, waaye nit Yàlla yi ci bëgg gun bëgg tiyaaba da nga ca daan gis ñoo xam ni dañ ko daan taxawee moom alquran di ko naafilaa ci 2 rakka wala 4 rakka wala kem la suñ borom tabaaraka wa taala dogal ca ñoom. Kon guddi la goo xam ni nit defu ci jaamu Yàlla gu gën jàng alquran. Mani tadarra, na nga toroxlu te buur ilal ilaahi jëm ci Yàlla. Wad'uhu, na nga ñaan suñu borom subhaanahu wa taala ci guddi gi nga xam ni yaakaare nga ko guddi laylatul qadr. Wa qulillahumma anni afu, nga wax ni yow Yàlla nag ma baal. Maanaam loolu maa ngi ciy junju ñaan googu nga xam ni soxna Aïchatu radiyallahu anha moo laajoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow ki Yàlla yónni, waa su ma dajee ak guddi goo xam ni yaakaar naa ni guddi laylatul qadr la, gan ñaan laa ca war a ñaan? Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko da ngay wax ni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, yow Yàlla de ab baalekat nga te bëgg nga ak baale, kon nang ma baal. Kon moo tax ma ni tadarra, na nga toroxlu te buur ilal ilaahi jëm ci Yàlla, wad'uhu, nga ñaan ko, waqul neel allahumma yow Yàlla buur, anni afu, nang ma baal, yaa zal afwi, yow mii boroomu jéggal akuk baal, wajtahidaa, ta nga farlu ci ñaan googu. Ñaan googu nga xam ni daal sallallahu alayhi wa sallam moo ko joxoon soxna Aïchatu, na nga ca farlu guddi googu, loo man nang ko ca def. Ni ki noonu al-Cheikhul Xadim radiyallahu anhu defal nañu ci ak qasida gu am solo, alhamdulillahi almujibi zil qadar man xassana fadlan bi laylatil qadr ila axiriha. Moom it incha allahu taala bokk na ci ñaan yi nga xam ni amees na ci yaakaar lool, ku ko man rek na nga fexe ba am ko ci guddi gi, guddi yi des ci weer wi, rawatina guddi yi tool yi nga di ko ci jàng. Mani guddi la goo xam ni tamit comme ni ma ko waxee léegi, taxaw di ci julli di jàng alquran ay taxawaay yu yàgg lu am solo la. A fexe ba guddi gi sori nga jug Ndonte da ngay def ñaari rakka yoo xam ni la nga mokkal ci alquran bariwut, waaye nga def la rakka bu nekk nga def ci qul huwallahu ahad ab lim, moo xam lu la sag jot may ak sëg wér, nga taxaw jàng fatiha teg ci qul huwallahu ahad ab lim, loolu lu am njariñ la. Ndax ni ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu di waxe ci Masalikul Jinaan, wa jaa fi lxabari anna afdala salatina alqunuutu an tutawwala. Li gën ci naafila muy julli nga guddal taxawaay bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak naafilaam weeru koor ak budul weeru koor daawul ëpp 10 rakka ak safa ak wiitar, waaye taxawaay ba moo daan yàgg. Kon fexe ba cay taxaw, bay taxaw ci guddi googu taxawaay yu yàgg ci naafila lu am njariñ la. Loolu moo tax ma ni qum, na nga taxaw di julli fiihaa ci guddi googu li man ñeel Yàlla mi nga xam ni yuqaamu lahu, moom la ñuy taxawal di ko jullil. An nujaba, na nga xam ni ñi farlu, xaazur rida, ñi ngi làq ngërëmul suñu borom, bil qiyaami, ci di taxaw ca guddi ya di ko jullil. Utlub, kon yow jullit bi na nga sàkku ridan, ngërëm loo xam ni xaladaa dafay doon ngërëm lu béel. Mani na nga fexe ba taxaw ci guddi googu, moo xam 10 rakka ngay def wala 20 rakka wala lu ko ëpp sax boo ko manee nga def ko, te fexe nag ba taxawaayee yàgg kem na la ko sëg wér ak sag jot maye, nga def ko ngir sàkku ngërëmul suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax kat mboolem nit ñu baax ñi loolu ca lan am lan am. Cheikh Ahmadou Bamba ma ngay wax kenn ci ak njabootam ni ko xuz mastataata min qiyaami layli fa innahu aadatu ahli nayli. Na nga jël loo man ci di taxaw ci guddi yi di jaamu Yàlla, ndax mboolem nit Yàlla yi am ci Yàlla dara loola moo leen ko may. Waaw, kaanu iza laylu arxa sitra za xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati ca xuqal buka. Kon ma ni dum na nga sax fi ijtihaadika, ci sax farlu, fil ashril awaaxiri, ci 10 guddi yi mujj ci weeru koor. Yaa axi, yow sama mbokk, iltamis ha, na nga sàkku laylatal qadr, iltimaasan, ak sàkku laazimi, te nga taqoo aljalada ak muñ. Mani 10 guddi yi nga xam ni moo mujj ci weeru koor, guddi gu ca nekk mën na doon laylatul qadr. Ni ma koy faral di waxe bis bu ne, maanaam laylatul qadr doonut loo xam ni nit ki day tànn génn guddi rek mu dikk rek mu taxaw guddi googee jaamu ca Yàlla, yeneen guddi ya ca des mu dem tëdd di nelaw, jàpp ni moom def na laylatul qadram ba pare. Dëgg la, guddi yi nga xam ni suñu mag ñu baax ñi joxoñ nañu ko, ku mel ni Cheikhul Xadim ca tënkam boobee, duunaka yaa man laylatul qadri tarum nazman ala ma qad xaka ahlul ulum. Tënk boobu mu joxe, képp koo xam ni yaa ngi ko jël incha allahu taala di ko def, incha allahu taala lu nu yaakaar la. Waaye nag doonut loo xam ni nit ki da koy def rek, yeneen guddi ya ca des mu sàggane ko dem tëdd di nelaw, jàpp ni moom lam bëggoon am na ko. 10 guddi yu mujj yi daal, rawatina guddi ya ca tool, guddi gu ca dikk jàppal ni guddi gii mooy laylatul qadr. Na ma ko waxe woon rek ca beneen barab ci sama mbind, ma ni yaltamisul aaqilu fi kulli layaal sawaabaha ixfaauha hada rijal, ixfaauha hada rijal lijtihaad wa bijtihaadihim yanaaluuna al muraad. Ma ni ki am xel dëgg, guddig laylatul qadr da koy sàkku ci mboolem weeru koor. Ma ni ndax guddi la goo xam ni suñu borom subhaanahu wa taala daf ko nëbb. Nëbb gim ko nëbb nag, lim ci jublu moom suñu borom subhaanahu wa taala mooy kenn ku nekk ci ñun mu yokk ak farloom ci guddi yëpp, taxaw guddi yëpp jaamu ko moom suñu borom subhaanahu wa taala dëgg-dëgg jaamoom. Bu ko defee dana tombe ak guddi ga doon laylatul qadr, guddi ya ko doon it incha allahu taala lam ca war a am ci njariñ ak cër ci suñu borom subhaanahu wa taala dana ko ca am. Kon daal kenn ku nekk ci ñun na yokk ak farloom ci 10 fa guddi yi nga xam ni moo mujj ci weeru koor, rawatina nag guddi yi nga xam ni ci leen jëm, lu mel ni guddi 27 gi nga xam ni bari na ci boroom xam-xam yi ñoo xam ni wax dëgg Yàlla ñoom dañu gis ni laylatul qadr guddi googu la. Bokk na ca tey jii ku mel ni as-saxaabiyul jalil Ubay ibnu Kaab ak Sayyiduna Umar ibnul Xattaab, Abdullah ibnu Abbas ak ñu bari ci saxaaba yi. Ren nag suñ borom tabaaraka wa taala defal ñu tawféex joo xam ni Fii ci sun réew mi moom jullit ñépp dañoo maase di ko defandoo ci 27 guddi yi. Yàlla nañu suñu borom tabaaraka wa taala dajale ak ngëneelam. Geneen guddi gu ko waay jàpp di ko fa defit, suñu borom moom ku yaatu la, ku xam la, yàlla na dajale mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngëneel lam ca dige. Mani rabaaxu man tonol ki nga xam ni qaamaha dafa taxaw laylatul qadr muxtasiban, di sàkku tiyaaba, di ko dundal lillaahi, te jëmmi Yàlla képp tax mu def ko, yuniluhu tonoom joojee dana ko amal xayra xusna, ngën ji la rafet ta moo di aljanna, sàmma foofee fa suñu borom, wa zayada akum ndollent, te ndollent googu mooy gis suñu borom subhaanahu wa taala, lilladina ahsanul xusna wa ziyaada. Kon guddig laylatul qadr, ni ko al imam Ibnul Jawzi di waxee ca téeram boobu muy tudde at tabsira, guddi la goo xam ni Ibnul Jawzi nee na laylatul qadri laylatun yuftaxu fiha al baab. Nee na guddi la goo xam ni suñu borom tabaaraka wa taala daf ci ubbi ab buntam. Waaw, dafa mel ni buur boobu nga xam ni gaa yi ñëw na rang ci buntam soxla ko, mu toog diir bu yàgg tëj buntam. Léegi nag ba am jëmmi jamono rek mu daal di yebal kenn ci dag yi ni ko neel mbooloo mi guddi sàngam képp ku am soxla ci man na nga jege si ci pale bi, ndax danaa ubbi samay buntu, képp ku dikk ci man it danaa faj sa aajo. Mu ni kon guddi la goo xam ni des suñu boroom da ci ubbi buntam. Mu ni wa yuqarrabu fiha al ahbaab, soppey suñu boroom yi guddi la goo xam ni suñu boroom tabaaraka wa taala daf leen di jegeel ci guddi googu. Wa yusmau fiha al xitaab, guddi la goo xam ni suñu boroom tabaaraka wa taala daf ci dégg di ci déglu waqanteew jaamam yu baax yi, ni ñuy wàqanteeg moom ci seeni jaamu Yàlla, ci seeni ñaan, suñu borom tabaaraka wa taala daf koy dégg. Wa yuraddu fiha al jawaab, guddi la goo xam ni tamit dees ciy delloo tontu, maanaam koo xam ni nii am na soxla soo diisoon suñu borom tabaaraka wa taala ca weer ya ko jiitu, ca guddi ya ko jiitu, te gisagoo ca lenn, guddi la goo xam ni farlu ca te xam ni boo ko defee suñu borom tabaaraka wa taala ab tontu mën na laa dikkal bàyyi ko fa moom. Wa yuktabu lil aamilina azimul ajri wa sawaab, niki noonu tamit guddi la goo xam ni dees ci bindal gi nga xam ni nungu nañ koo dundal taxaw màggal ko ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala, yool boo xam ni nii yool bu màgg la ak pay goo xam ni pay gu màgg la. Ma ni xasaisul laylatil gharra'i, jagle yi nga xam ni guddi gu barkeel gu tedd gu sell gu weex googu am na ko, lim am ci ay jagle yaa juzu dana lot an ixsaiha ci takk ko man yauddu képp kuy lim alxayru aw yiw daal wuji daa amees na ko. Ma ni moom daal guddi la goo xam ni lim am ci ay jagle amut kenn koo xam ni man ngaa fexe ba lim ko ba takk ko. Kon daal ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan xam ni aw yiw moom am nañ ko ci suñu borom subhanahu wa taala. Doy na ci rek li suñu borom wax ni tanazzalu almalaikatu war ruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matla'il fajr. Guddi la goo xam ni malaaka yi dañ cay wàcc ànd ak sayyiduna Jibril ar ruuxul amin di saafonte ak jullit ñi, di leen jéggalul suñu borom, di leen ñaanal suñu borom. Nee na ca noonu la mbir ma di continuer ba na fajar ga di xare. Kon guddi la goo xam ni li ci am ci ay xéewal ak i jagle kenn mënu ko lim. Ma ni nag yanaalu dana am man qaamaha ka taxaw guddi ga di ko dundal bil ixtisaabi ci kaw sàkku tiyaaba ak ngëm Yàlla, mazaya allati mayam ya nga xam ni man xawaaha képp ku ko làq yaxtawi kookee dana làq raxada ak yaatagaay. Am na kenn ci nit Yàlla yi ba tey mi ngi wax ni fa hiya idan laylatul lit taraqi, moom laylatul qadr guddi la goo xam ni suñu borom tabaaraka wa taala daf ko jagle xeetu yonent Yàlla Muhammad ngir mu doon guddi goo xam ni guddi yéeg la jëm ci moom. Wa laylatu tanwiiri, waaye tamit mu doon guddi goo xam ni guddi leeral la, nga xam ni képp koo xam ni bëgg ngaa am leer goo xam ni da ngay ànd ak moom àdduna ak àllaaxira, mu di la jariñ fan soxlaa ak leer, fexeel ba dundal ko. Waaye wa laylatu takrimi, Guddi la goo xam ni guddik teral la, maanaam suñu borom tabaaraka wa taala day sàkk ay jaam yoo xam ni seen teraanga ca guddi googee la leen koy jox. Wa laylatu tashrifi, niki noonu tamit guddi la goo xam ni suñ borom tabaaraka wa taala daf ciy teral ay jaam. Wa laylatu taadimi, guddi la goo xam ni suñ borom tabaaraka wa taala daf cay màggal ay jaam. Kon guddi la goo xam ni daal jullit bi na ko fonk te màggal ko ngir jëmmi suñu borom subhaanahu wa taala. Mani rum na nga sàkk kon fadlaha ngëneelam fi layaalil ashri jumlatiha, ci mbooleem fukki guddi yu mujj yi. Bul ca sàggane genn guddi. Xum guddi gum ca doon na nga ca taxaw jaamu Yàlla. Waqara is zikra, na nga ca jàng alquran. Wadullaha, na nga ca ñaan Yàlla. Laa taxidaata, bul jeng. Waaw, guddi laylatul qadr daal fukki guddi yi mujj ci weeru koor moom lañ ko gën a yaakaare te jële ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon guddi gu ca ne na nga taxaw julli ca, na nga ca jàng alquran, na nga ca ñaan Yàlla, rawatina nag ñaan. Guddi la goo xam ni guddi ñaan la. Ma ni kun na nga nekk musabbihan, di aji sàbbaal suñu borom ci guddi laylatul qadr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xemmeem loo na lool aw xeetam ngëneel li nga xam ni ñi ngi koy am ci sàbbaal suñu borom subhaanahu wa taala. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ni saxal nga saa boo xëyee def subhaanallahi wa bihamdihi 100, bu ngoonee nga def ko 100, suñu borom subhaanahu wa taala dana la jéggal sa bàkkaar ak num man di demee. Dellu wax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni li gënal suñu borom subhaanahu wa taala ci lu ñuy wax mooy nga wax ni subhaanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Moo tax ma ni kun na nga nekk musabbihan, di sàbbaal suñu borom ci guddi googu. Wa hamdil, na nga wax alhamdulillah. Haylil, na nga wax laa ilaha illa allah. Ijtahidan, farlul ci yooyu. Mukabbiran, bàkkal Yàlla ca guddi googu te moo di waxal allahu akbar. Xawqil, niki noonu waxal laa xawla wala quwwata illa billahi ci guddi googu. Loo man uzkur, moom daal na nga tudd rabbaka sa borom al ahada kay kenn ca guddi googu. Loo man ci tasbix, tahmid, tahlil, takbir, xawqala, loo man ci yii na nga ko def. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa xawla wala quwwata illa billahi kanzun min kunuzil janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na baat bii di laa xawla wala quwwata illa billah ndàmb la, trésor la bu bokk ci trésor yi àjjana. Kon guddi googu lu waay man ci yooyu na nga ko def. Ma ni naylul mawaahibi, am may Yàlla fiihaa ci guddi googu, duuna mafsadatin, ci lu àndul ak benn yàqu-yàqu, mu yassarun, lu yomb la. Fal tamis, kon sàkkul fiihaa ci guddi googu almuna, say mébét abada ba faw. Ma ni guddi la goo xam ni daal ci gàttal lépp loo xam ni nit ki bëgg na koo am ci may suñu borom, lu jàppandi la mu am ko ci guddi googee bu ko sàkkoo nam ko war a sàkku. Kon lépp looy mébét ci suñu borom di ko bëgg, guddi la goo xam ni sàkk ko ca. Comme ni ma ko waxee léegi nag, doonut loo xam ni nit ki danaan tey jii la mu def lam war a def, yeneen guddi ya mu dem tëdd. Li des ci weer yi daal, kenn ku ne ci ñun na jàpp ni guddi gu ca dikk rek guddik laylatul qadr la. La ko jiitu tamit fa weer wa teroo ba léegi, noonu la nit ki war a jàppee weeru koor. Guddi gu dikk ci ay guddeem, jàppal ni tey jii la laylatul qadr. Ma ni in tajtahid, soo farloo saax yow sama waa ji, fiihaa ci guddig laylatul qadr, fi la ibadati, ci ak jaamu Yàlla, taxwi di nga làq min mawlaaka, tukkee ci sa borom, al ataaya, ay mayam, xaaizan, ngay aji làq ba tey madada, tëbbuk suñu borom ci ay wërsëg, ci ay leer ak yeneen. Ma ni guddi la goo xam ni daal yow sama waa ji boo fexee ba farlu jaamu ca suñu borom subhaanahu wa taala, lépp loo xam ni yaa ngi ko doon sàkku ci ay may, ay ngëneel ak tëbb gu bàyyi ko ci suñu borom, dang ca am cër ba gën a duun. Ma ni daal kon xaada wommat na li ummatil Mustafa, ñeel xeetu yonent Yàlla Muhammad ma suñu borom tànn, arrahmaanu, Yàlla mi aji yërmane yërëme, bila shakkin, ci loomul benn sikk sàkka, mawaahibahu, ay mayam. Xeet wii di xeetu yonent Yàlla Muhammad daal, suñu borom wommatal na leen ay mayam ci lu amul benn sikki sàkka. Faazu, ñoom daal texee nan, bi ma waada, ca la nga xam ne nii suñu borom subhaanahu wa taala moo ko digee woon. Xeet wii daal di xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dig ba suñ borom subhaanahu wa taala digoon ay jaamam yu baax, ñoom de Texe nan ca, loolu amul benn sikk sàkka. Faazu, ñoom daal texe nan, bi waadil karimi, ci digub aji tedd ja, albarri, kay aji baax. Faddalahum, ñoom daal suñu borom subhaanahu wa taala gënale na leen dë ban ba faw, ala umamil axyaar yi, ci xeeti tànneef yi, muy yonent yi. Hum, xeetu yonent Yàlla Muhammad wii daal, suada, ay way texe leen, ñooy xeet wi nga xam ni daal la suñu borom subhaanahu wa taala digee woon, waxoon leen ko ci Alquran ni ñoom ñooy ngën ji xeet. Loolee daal dig la bu leen suñu borom subhaanahu wa taala digoon, waaye nag dig boobee de firnde yu leer yuy wane ni dig bu dëggu la am na ci jagle yi nga xam ni suñu borom subhaanahu wa taala defal na leen ko ci weeru koor wii, defal na leen ko ci guddi gu barkel gi di guddi Laylatul Qadr. Mani moom suñu borom xad xaada, wommat na, lanaa, ñeel ñu, shahra siyaami, weeru koor. Loola rek bu ca yemoon mu doy sëkk ak li nga xam ni suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko ci xeet wi ci ay ngëneel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeralal ñu ko ci ay xadiisam, muy weer woo xam ni bu dikkee suñ borom day tëj bunti safara yi, tijji bunti aljanna yi, jéng seytaane yi, ak lim ci jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni aji woor ji gimiñam ni muy suppi ko moo gën a teey xetug misk fa suñu borom subhaanahu wa taala. Woorkat bi su wooree nekk ci jaamu yàllaam ba sonn, dem tëdd di dallu, nelawam yooyu dañ koy jàppe ak jaamu Yàlla, ak yeneen ak yeneen yoo xam ni suñu borom subhaanahu wa taala defal na ko xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci weeru koor, ba egg ci wax ni koor moo ko moom te kenn du ko fay ëllëg ku dul moom suñu borom subhaanahu wa taala. Kon daal xat xaada, wommat na, lanaa, ñeen ñu moom suñu borom, shahra siyaami, weeru koor. Faddalana, kon gënale nañu ñun xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wu dul ñun. Wa laylatul qadri, ni ki noonu mu teg ca wommatal ñu guddig Laylatul Qadr. Fa tafdilu, kon moom suñu borom ak gënale gi nga xam ni gënale nañu ko ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad ci kaw yeneen xeet yi, baana bir na badaa feeñ na. Moom daal ñaar yi mu ñu jox, muy weeru koor ak Laylatul Qadr, ni ko Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waxe: man xassana bi ramadana xubba wa laylatil qadri fa ni'ma rabba. Moo ñu jagle weer wii di weeru koor, ñu ko koy wooral, dellu tegal ñu ca jagle gu toll ni jox ñu guddi goo xam ni jaamu ca Yàlla, ndoonte da nga dem julli timis ak gee ak suba ca jàkka ja ci guddi googu. Loola rek boo ca yemoon sax jot nga ngëneel la nga xam ni digees na ko ca guddi googee. Kon nag moom suñu borom ngëneel lim ñu jox ngëneel lu leer la. Ma ni kon ittabi'u, na ngeen topp, hudaahu, ak njubam, ummata xayril anbiya, yéen ñi nga xam ni yéenay xeeti ngën ju yonent. Fa huwa, ndax njubam googu de, alhuda, moom képp mooy ak njub. Tabbiqu, niki noonu tamit na ngeen jëfe, taalimahu, am njàngaleem, njàngale mi nga xam ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi na ko. Njàngale moomu na ngeen ca jaar jëfe ko, topp ko na ngeen ko war a toppe, rushada, ngeen doon ñu jub. Moom daal na ngeen xam ni yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad, yonent bi Yàlla yónni ci yéen mooy yonent bi gën a mat ci yonent yi. Wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara, fal mislu wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyami. Yonent boobu lépp luy ak mat ci bind, jikko ak diine, sharia, lépp suñu borom tabaaraka wa taala daf ko jox. Kon képp ku topp am njàngaleem, jub, jaar ca yoon wam la jaarloo, ëllëg la nga bëgg ca suñu borom tabaaraka wa taala di nga ko am. Ma ni kon ràmm yéwénal na alkarimu, Yàlla may aji tedd, lakum, ñeel leen yéen aw xeetam, axwaalakum, seeni mbir. Yàlla daal yéwénal na seen mbir yéen xeeti yonent Yàlla Muhammad. Fa siqu bihi, kon na ngeen gën a sukkandiku ci suñu borom. Wasallu, ngeen julli nag, ala man, ci seen yonent boobu nga xam ni xumidaa, gërëmees na, kulluhu, léppam. Yéen xeetu yonent Yàlla Muhammad daal bu leen sukkandiku ci kudul suñu borom subhaanahu wa taala, ndax seen borom moomu mooy ki nga xam ni moo leen yéwénalal seen mbir. Kon na ngeen sukkandiku ci moom te julli ci yonent Yàlla Muhammad, seen yonent boobu nga xam ni suñu borom subhaanahu wa taala gërëm na léppam. Kon mbokk yi, lii daal mooy xasida gi nga xam ni moom leen indi woon rek incha allahu taala ngir fàttali ci Laylatul Qadr gi incha allahu taala, di ñaan nag suñu borom tabaaraka wa taala dajale ñu ak moom lépp loo xam ni digée na ko ca ci ak yokku ci diine, ci àdduna Ak am ngërëmam ak texe ci aljanna ak mucc safara, yàlla nañ bokk ca ña cay am cër ya gën a duun. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.